Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221.com, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax a baax. Liss, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu. Ñoo ngi ci septième jour, xaw ma sixième jour.
Ñu ngi ci Waaw, maa ngi nuyu nag ki ma ñawal li muy Fallou ah.
Affaire yaay dem de. Fodok.
Fallou Fodok ah.
Waaw.
Ñawal li ne ma tey solal, tey li ngay seete tey maa la koy jox. Maa ngi koy nuyu. Waaw, di la wax ni gis naa affaire bi rafet na lool.
Moo nga Ouest Foire.
Doomu ndey maam aale.
Waaw, sama ami d'enfance la, ñoo defandoo lépp.
Waaw, nee ma kii sama lépp la.
Dëgg la de.
Sama xarit la, sama lépp la. Borom Fadak ah.
Place bi Ouest Foire maa ko wut woo ko.
Ouest Foire, ku bëgg ñaw bu rafet ne ma ci Fallu, ñaw si yiw na, ñaw sell na. Borom Fadak. Ok, nga ni bisimilah.
Ma ne nuyu nañ la si koor gi.
Fay naa la ci koor gi de. Ñu ngi sixième wala septième?
Sa nekkuñ sixième wala septième.
Non, ñu ngi septième jour ci koor Tax loo bañ bi ñëw bu ko jàppal dara.
ñu ngi septième jour si koor gi. Waaw, dëgg la de.
Mi ngi nii.
Mu ngi ñëw de.
Mi ngi dem de.
Mu ngi dem nang nang.
Waaye tamit jeexagul nang nang de. Jàpp dafa jeex de.
Waaw, day akay gaaw nag Pawlish. Affaire yi Fi muy dem bay jeex sax da ngay miin koor gi.
Fexeel ba gaaw. Waaw. Koor de kenn du ko miin, dafa metti, xiif a metti, xiif kenn du ko miin.
Ah non, après da ngay tàmm rythme bi.
Tam man de du ma ko tàmbaat de.
Yow Pawlish, jour koor de comme ça ci journée bi nii ngay lekk rek nga ne i est-ce que wóoruma, loolu mosula dal.
Dal na ma.
Waaw.
Loolu na ma.
Mooy tàmm gi rek.
Waaye ñi naan bu koor gi jeexee ay non warta jeex ma.
Non, na jeex rek.
Waaw, na jeex si jàmm ak salaam.
Na jeex rek, ñu ñaan quoi.
Ñaan Yàlla def.
Yàlla daf ñu fekk ay at yu bari bari.
Waaye nee nañ ah koor bu jotee àjjana da koy ubbi.
Waaw, tëj safara. Man de loolu wax jooju jaaxal na ma. Borom xam-xam daal war nañ ma wax loolu nan la naka lañ koy tekkee.
Nan lañ koy tekkee?
Ndax audio yi bëri na.
Waxante yi ñaaw yi bëri na. Nit ki nekk góor jigéen ba jour bisu nu sa koor.
Waaw.
Ñuy ubbi la dugal la àjjana.
Day na waar de.
Man de ku ma dugal àjjana ba koor gi jeex du ma demaat. Barke Seydou, kon nga gis coow loo mës a gis foofu àllaaxira. Dama naan Yàlla, ma ne ko daw ma. Mu wax wax, ma ne ko kon bañu ma ci dara tey. Coow li ne kur, ma ne ko dugal ma àjjana, te àjjana dégg naa lu nekk ak yi fam. Uur ay nii.
Waaw, fa de.
Ah.
Nga bañ ma si dara, lu mu doon si bañ mooy dee, te dee naa ba ñëw fii.
Waaw, dee naa ba ñëw fii, dégg naa ay uri ay nii.
Dëgg la de.
Des fois nga gis ku bëgg jigéen, ku bëgg jigéen lool. Xool xale yi gën a rafet naa ko indil ma kii.
Dëgg la de.
Du ma la bàyyi, du ma la bàyyi, du ma la bàyyi. Isee comment na?
Waaw, dëgg la de.
Dégg naa lu fa mës a moo fa am alaxira.
Dëgg la de.
Dégg naa wuru ay nii ñoo fa ne.
Te dégg naa amul ay ñaareel ak ñetteel, da ngay takk di dem rek.
Takk di dem.
Waaw, da ngay takk di dem rek. Mais moom xam naa ne moom soo demee àjjana moom da nga naan joxaat leen ma jaara.
Su ma njëkkee dem.
Da ngay laajte jaara.
Non, joxaat ma kii, Yàlla bëgguma, joxaat ma ki ma nekkaloon ci àdduna, joxaat ma ko parce que moo ma xam.
Waaw, delloo ma jaara.
Ay des fois nga jël fa ku bëri histoire.
Dëgg la de.
Ku bëri problème, koo xam ne loo ko wax mu wax leneen. Waaye may takkaat dem rek. Bu loo nee takkal.
Waaw, da ngay takk rek.
Boo gisee jabar jàmm la takk ko nag.
Bu amul ay jabaru jàmm rek, amul ay takk.
Ah, ñëpp a yem daal.
Waaw.
Ku jor ko ku jox jëb yóbbu.
Waaw, dëgg jekku rek këf.
Kon nga gis paa bu bëgg jigéen. Takk jabaram, man xale bi ndaw dee ñëw ne ko jëlaat ko jël kii laa bëgg. Kon nga gis kon foofu daw coow lu bari. La illa ak jabaru jàmm yi dee yëpp.
Waaw.
Am na ñoo xam ne moom ñun mosaan xemmem ci àddina. Buñ dee yomal xiyam, bu dee dugg nañ àjjana.
Waaw.
Bu koor gi jotee, parce que ñu bari bu nekkul koor du dugg àjjana.
Dëgg la de.
Barke alxuraanu karim. Ñi li ñuy tàngal xoloo nit ñi di def lu jëfin ju ñaaw, jëfin ju bon. Billahi, bu dee koor la ñuy ubbi àjjana, Kon nga gis ku ci profité ba àdduna yàqu.
Dëgg la de.
Da nga gis ku ci jàpp jigéen profité ci moom, profité ku mu sara xemmem ci àddina rek, àllaaxira la lay xaar.
Dëgg la de.
Barke alxuraanu kan. Kon nga gis nga xam ne góor a bëgg jigéen, digg naa ay xale yu rafet fa am.
Waaw, yu rafet sax, yu taaru.
Ay jongoma mën na seen tubaab.
Waaw.
Nga li ma fa am de.
Lu ma am?
Ay xale yu rafet di bëri seen tubaab.
Waaw, ak lan?
Ah, yow koy ak lan?
Ak ay cuus.
Ah non, ci koor leen ay yow, ah yow koor ah. Am na ay sol système yooyu yëpp.
Waaw.
Eh waay.
Des xaaral. Xam ne dégg naa yéen fa am.
Yëpp fa am.
Waaw.
Mais exemple ñoo ñoom Sakira ñoo fi nekk.
Waaw, ku demee àjjana.
Ak ñoom kii ak ñoom kii.
Mais dégg naa nag àjjana par niveau la de, ku gën a liggéey.
Ah ok.
Yaa ngi si étage bu kawe. Ñu liggéeyul Yàlla repêché leen, dimbale leen, indi leen. Say ardoise yi nekk yi seen ak yooyu de.
Yal naa bokk ak ñoom Sakira.
Pour pas.
Yal naa bokk ak ñoom Sakira.
Mais yow bëgg naa suñ liggéeyul nag.
Bu liggéey man liggéeyu ma. Yal naa bokk ak ñoom. Bu dee par niveau di nga gis ku bëgg jigéen koo xam ne dina jar àjjana bi gën a neex. Ñu ñaaw ñu nekk ñu fa. Mu gis àdduna bi gën a nekk, xale yi neex yëpp nekk fa, ñoom Sakira, ñoom Bensi, ñoom John Serlefa, ñoom Adja Diallo,
Ñoom Rihanna.
Ñoom Rihanna, ñoom ñëpp mu ne leen dugal leen ma ci àjjana ba dugal leen ma foofu. Ndax xooluñu neexaay bi de, xale yi neex yi fa nekk moo tax ñu
Moo tax ñu dugg si, waaw, dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taala.
Dëgg la de.
C'est kon nga gis loo mës a gis ci àdduna.
Dëgg la de.
Nee nañ loo fa laaj dafay am.
Waaw, da ngay xalaat rek mu ñëw. Comme ça nga xalaat mis wi. Ceebu Ay ceebu naar.
ay lekk moom baax.
Waaw, foofu yow soo fa nekkee looy dee xaalis? Xaalis bu bëri jënd ay lekk, ay yére.
Waaw, dëgg Yàlla.
Léegi loo xalaat bi ñëw, looy dee xaalis?
Waaw, dama la mais looy xalaat? Non, exemple li ma bëgg a laaj, est-ce que moo am? Li ma bëgg a laaj, est-ce que réel loolu la?
La nga bëgg a laaj?
Exemple sama xel mi nekk ci sama xel nekk ci xale boo xam ne sa xel yàgg naa nekk ci moom. Ngeen ndeysaan. Ah, sa xel yàgg naa nekk ci moom ndeysaan. Ngeen dee. Moom mu dem àjjana ci gën a kawe yi.
Waaw.
Yàgg dem àjjana tuuti yi. Léegi yow am nga droit wax Yàlla da koy yóbbu ma ci àjjana.
Déedéet, déedéet. Ku nekk daal fi nga yem ngay yem. Yàlla nag moom xam nga borom yërmande la.
Waaw.
Waaw, mën na ne xaaral ma yërëm ko rek, wala mu ne xaaral ma indil la ko rek.
Mu laaj ma yow ban intention moo la bëgg nga dugg àjjana bi, lan la, ban intention nga bëgg a dugg? Xam nga lay laaj yooyu.
Nga ne ko takk diw rek farat.
Takk.
Waaw.
Nga ne fa amul takk jabar wala
Waaw, mooy dañ comme ça ñu boole leen rek.
Nga ko nga waxtaan ko séeréer ne kii ba ma nekkee ci àdduna. Sama xel dafa nekkoon ci moom.
Dëgg la.
Te dee nag lu ma ko gis moom mi ngi àjjana fi daw si, man maa ngi safara, maa ngi xaw a safara fi daw si. Léegi nag koor gi jot na, da ngay ubbi. Yàlla ne ma loo jëful fii doo ko fekk fële. Xam nga man ah yaa ko àjjana dañuy ubbi, bu koor jotee dañuy ubbi lépp.
Waaw, dëgg la de.
Mu ne waaw ubbi naa, waaye dafa bëri catégorie. Yow ci fi ku ñaaw nga nekkee woon te kii ngi nekkoon jigéen bu bon, man la dimbali ma la ngir Yàlla, bàyyi ma dem ci ma benn 2 minutes. Yàlla ne ma demal. Ne ma ne waaye bu fa yàgg de.
Mais est-ce que di nga ñëwaat soo demee?
Tàkk tàkk bay day naan du ma ñëwaat. Ku ma xas ba dugg àjjana man dinaa dee ci koor gi, dina dugal ma àjjana, koor gi jeex ci ma dugg loolu fu mu am.
Déedéet. Soo amee pour la kay.
Ikke Yàlla ko bind.
Mais tamit gars yi Yàlla ni ñu waaree yowmal xiyaam tamit, est-ce que noonu la demee?
Ni ñu waaree yomal xiyaam dafa garaaw trop. Dégg nga des fois nga gis oustaz boo xam ne bu ne yomal xiyaam, yomal jumaa ba mu Yàlla taxaw, ñoom malaaka yëpp taxaw, aji dem yi ñëpp ñi dee ñi, Yàlla taxaw ne maay buur, te dëgg la, Yàlla moom mooy buur moom. Loolu moom nangu naa Yàlla mooy buur.
Waaw, dëgg la de.
Waaye Yàlla taxaw, sëriñ bi ñëw jël ay njabootam, te sëriñ si ñoo nekk problème yomal xiyaam, wala xamoo loolu yow?
Ah, ni ñu ëppee problème.
Yow da ngaa dof, yomal xiyaam ñëppay tolloo.
Dëgg la de.
Waaw, déedéet, xamu leen yomal xiyaam. La ilaha illallah.
Gars yi ne yow xam ne gis ñu jiital sëriñ dugal safara, gars yi di yuuxu de naan
Sëriñ bi si boo amul sax, sëriñ bi taaleem jiital ko.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko àjjana. Barke alxuraanu karim. Amul sax taalibe moo naa ko sëñ bi kañ ànd waay. Taalibe bi moo ko gënoon jëf lu baax ci àdduna. Xanaa xamoo àq day àq, xanaa àq dafa fort. Des fois nga am sa taalibe ci biir kër gi mu lay raxasal, di la defal lépp ci àdduna, di la dimbali, di la jàppale. Yow la xam nga foog ne yow moo yow yaa ko war a rab yow sëriñ bi. Taka taalibe la ëpp yoon ci àdduna, parce que taalibe ngi def lu rafet sa diggante ak moom.
Fekk moo la war a ramb sax moom.
Mi ngi def lu rafet sa diggante ak moom. Yow li nga ànd ak moom, àndal ak yow, àndal ak moom te Yàlla tax.
Dëgg la de.
Intérêt nga ànd ak moom, te taalibe mi ngi ànd ak yow Gëm gi mu la gëm, Yàlla ci loolu lay fay ne kii ni mu ko gëmee woon ak kii musu koo tooñ, musu koo toroxal, musu koo def lu ñaaw. Yàlla ne xaaral ma yóbbu kii ay taalibi àjjana. Ne nag soo mënee dimbali sa sëñ bi, dimbali.
Dëgg la de.
Sëñ bi di xaar xaar di xool di xul bëtam yu rëy yi foo ne moo yóbbu taalibi àjjana. Ba yomal xiyaam ta nga gis loo mës a gis, taalibi dina yóbbu sëriñ àjjana.
Waaw.
Barke alxuraanu karim.
Dëgg la de.
Billaahi wallaahi wa taala, barke alxuraanu karim.
Dëgg la de.
Ñaan ginnaaw yomal xiyaam ah sëñ yi ñooy ñëw jiital taalibeem ne la kaay moo yóbbu la àjjana. Léegi bu taalibe bi liggéey lu mu demee àjjana nag?
Doy na waar de.
Nga foog ne Yàlla dafa nekk ci loolu.
Yàlla de nelawul moom.
Yàlla Jëf lay fay.
Jëf lay fay de. Dëgg la de.
Ak waaye des fois nga gis kuy naan sàngara, taxawaal def lépp ci àddina, yaakaar lépp ci sëñ bi. Bu yombal xiyaamee dèjà sëñ bi moom mooy ëpp taalibe problème.
Waaw, loolu Dëgg la.
Parce que Yàlla moo naan ko yow est-ce que maa la wax lii, di nga ramm kii wala di nga def lii, man maay ramm waate parce que boo jëful, boo amul loo jëful sa àddina du la ko fay. Tey laay xool ba xam nag yow yaay ramm wala yaay ramm, man maay Yàlla, maay kun fa yàq, maay xool li ma nekk ma def ko ci àddina.
Dëgg la.
Sëñ bi naan ko maa ngi jégalu, baal ma, damaa nekkoon. Yàlla nekk amul loolu de.
Dëgg la de.
Yàlla na ko yóbbu àjjana, nga bàyyi ko nga taxal nga tax ko du julli, du woor, du joxe muurum koor, du lu bon lay def.
Dëgg la de.
Nga taxaw ne ko bu yomal xiyaamee sëñ bi dina ma ramm. Yàlla ne ko, Yàlla ne ma léegi, Yàlla ne ko léegi ramm ko léegi.
Waaw, sëñ bi dañ naa la maa la garanti.
Waaw, Yàlla ne ko léegi ramm ko.
Dëgg la de.
Taalibe bi dox moom sëñ bi taalibe bi dox Yàlla, Yàlla ne ko amu na wax ak yow na la kii ramm, dama ne yéen seen biir la.
Dëgg la de.
Mu ñëw sëñ bi, sëñ bi foo toll? Sëñ bi ne ko xaaral. Bu taalibe bi jéngoo ci foofu la ñuy xeex xeex bu rëy, Yàlla jàppale ñoom ñëpp yóbbu leen safara.
Tey moom waxtaan yowmal xiyaam nga jël.
Waaw, parce que nag des fois ñuy kafaay, des fois ñu wax ci dëgg.
Waaw.
Parce que des fois sëriñ yi ñooy lor xale yi. Des fois nga gis xale bu nekk ci détail di naan sàngara, naan yomal xiyaame sëñ bi moom mooy ramm, te sëñ bi moom dèjà xamul jour bi dee sax xamu ko. Ku xamul jour bi dee nu ñu ram waate.
Dëgg la de.
Ah.
Parce que nga am taalibe ñu woo la ne la sa taalibe wàcc na, mu ne kañ la gaañu.
Kañ la gaañu?
Waaw, kooku nu mu lay jàllale.
Waaw, nu mu lay jaay koo xam ne mooy xamoo jour bi ngay dee, xam nga kañ la.
Dëgg la de.
Man ne ku xam jour bi muy gaañu kooku man gëm naa ne dina ma ram.
Waaw.
Damaa gis sëñ bu tey gaañu dee ñu naan dafa malaise.
Waaw.
Waaw.
Dee bett na ko.
Ba pare barke bu dee ñëwoon tey, dee ñëwoon ci digg ci sëriñ seen biir kër nga gis sëñ bu yuuxu ba àdduna. Bu dee ñëwoon doon tàggoo naan tey ngay dee, tey nga gis sëñ boo xam ne nga gis sëñ bu jooy ba àdduna.
Dañuy laaxatu ji.
Dañuy làqatu ji. Man ku xamul jour ba ngay dee dooma ram. Barke Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taala, sëriñ si ñu ngi lor xale yi. Sëriñ si ñu ngi lor xale yi.
Dëgg la.
Des fois nga gis sëriñ taxaw dóor loxoom ci dënn te képp kuy sama taale bu yow ma xiyaamee naa la ram, te moo xamul ban jour lay dee.
Dëgg la de.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Dëgg naa la bu baax.
Est-ce que dégg nga ma? Des fois xale yi ñu ngi leen di sànq ci yoo xam ne kenn xam ko ci àddina.
Dëgg la de.
Am na nag sëriñ su baax soo xam ne suñu borom moo leen moo ñaan li ñu doon. Suñu sëriñ su moom si Yàlla moo leen moo ñaan, mais sëriñ yu léegi nii barke Seydou xamuñu ban jour la ñuy dee déjà.
Dëgg la de.
Bëgg nañ puukare, bëgg nañ taalibe bu rafet, bëgg nañ taalibe bu jongoma. Des fois nga indi sa jabar sax ñu ne ko coppet ci yow nan ko addee la, addee jaar fu mu am.
Dëgg la de.
Addiyee jaar fu mu am, te boo ñaawee duñ laaj addiyee jabar, nga jeex duñ ñaan. Booy boo amee taar wu rafet sa lépp ne dégg ci kaw nga suñu borom ma ne teranga, surtout maa nga nekk jeeg jooju yore karkaar yi ne jeeg, te musuma gis sëriñ bu takk jabar ju ñaaw.
Dëgg la de.
Jeeg lay takk, lu takk nit ku jeex de. Jeeg oto bu rafet, karkar bu rafet, jiital la boo naan ko bëreet. Man du ma yóbbu sama sëriñ sama jabar.
Ah, lu tax?
Waaye man sama sëriñ bu ma ñaan sama jabar dama lay saaga, dama naa boo waxee dinaa déggal sax boo waxee xam waxee indi ma ni sama jabar nga naan ma sëñ bi kaay, te boo ñëwee dama la ñu ko yónni.
Waaw, di wax ak sa jabar.
Déglu ma, da ngay ñëw ñu ne da nga def waaye sa waa sama tegal ma fee xam loo may liggéey ci waaye nga dem ñu convaincre sa jabar boo na nga dem waaw ba sama tànk yi waaye nga jàpp yow mii jabaru jàmm noo koy bësee sa tànk. Sëriñ duy bësoo jabaru tànk jàmm.
Doy na waar. Doy na waar.
Des fois man sama benn xarit Europe, sëriñ bi seet si na ko Europe gi jabar ji di topp, xam nga xale Europe yi li ñuy solo, sol kiwisa bi di topp naka sëñ bi muy xool jabar ji rek taajal añ, sëñ bi gontootul, wutootul ay ziar, xooltul taalibe mi jabaru ji bu waa ji liggéey, sëñ bi nekk ci kër gi rek di def lu ko sax, sëñ bi dem damay xool li
Xool ay soble yooyu.
ay lëjum.
Waaye day dem bàyyi ko jabar ji.
Day dem ci kër gi, bu xale bi demee, bu waa ji demee, sëñ bi commencé xool lëjum yi. Waxi Yàlla bu ko xale bi nekkoon, xam nga ndeysaan xale yi des fois dañu war maan seen sëriñu jëkkër yi.
Waaw.
Naka te mi ngi làmbatu xale bi, làmbatu yoo xam ne ci biir Bu ëmbal ko ci biir kër gi.
Te xale waxul dara.
Ñu naan ko xale bi ëmb loolu ëmbal, mën na baatin bi la, nee na baatin bi la, baatin la lay ëmbalee. Man diw muy ëmbal, non baatin bi la ak baatin ak moo koy defal ñaan yee ko ëmbal. Ma ne ko yow koy du baatin bi, yaa ko ëmbalal sa bopp.
Liss nag yaa ngi laal sujet bu sensible.
Xaaral woon njëkk.
Moo lay woo. Yow yaa ngi laal sujet boo xam ne Sénégalais yi ñoo ngi koy dund mais ñemewuñ ko wax.
Waaw. Nañ ko wax, waaye des fois sëriñ nangu jabaru taalibeem.
Waaw, bëri na de.
Nangu ko nangu boo xam ne kenn xamul lu mu ko nangoo, nangu ko te doo ci wax. Man damaa gëmee noonu. Man sama jabar ma teg ko ci farata ak sunna, ñu bu xale bi jeexoon duñ ko jël, bu xale bi amul woon taat duñ ko jël. Man nañu xool xale bi gën a neex ñu tànn ko, jox ma ko addiyee. Waay yow boo gëmee yéen a gëmee, man ne ko laaj sama jabar addiyee tey nga gis ko ma ci àdduna.
Waaye Liss nag sëriñ soo laal sa jabar addiya rek.
Dama koy saaga, dama naa ko jox ma say addiyee, loolu laa ko njëkk a wax dèjà.
Saa ñu jox la ay sunguf naan la fasal kii gaaf gi baaxul ak.
Wóor day duur. Man duma jël sama jabar mukk ci àddina nan ko dama gëwuma, man sax gëmee ma noonu dèjà. Waaye la moo tax ñoom, la moo tax mais ni sëriñ kay day gis jabar ju baax ñoo takkal la ko, yow mii ne ko am jox ko addiya taalibeem.
Waaw, dëgg la de.
Mosoo gis taalibe sëriñ bu jongo bu nekk ci dëkk bi di def ay majjal mu sam ci àdduna. Boo jongo maa teel na laa récupéré jël la nekk ak yow ba doyal, fase la, fase la, keneen takk la, ñu xoolaat keneen.
Déedéet. Dëgg la de.
Te ñoo daqa fase ci lu Yàlla bind, ñoo daqa fase ci lu Yàlla bind.
Yeewi la. Dañuy remplaçant la ñuy def.
Moo tax yomal xiyaam ku ma ne sëriñ dina ma ramm, billaahi wallaahi, te xamul ba jour ngay dee du ma la gëm ci àddina.
Dëgg la de.
Barki alxuraanu karim. Moo tax des fois yoma sëriñ des fois taalibe yóbbu sëriñ àjjana yow wala gisoo loolu, di nga gis yombal xiyaam sëriñ bu jàpp ci yére taalibe ne ko dimbal ma rek yóbbu ma fii ko ngir Yàlla, ma toog tuuti, ma xeeju tuuti suufu tànk toog di ko saraxo mel ne te naan ko dimbali ma ngir Yàlla yóbbu ma àjjana.
Dëgg la de. Suufu tànk bi.
Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi. Surtout xam loolu koy nag teg foo tegul sa yaay kenn mu nekk sa sëriñ, teg sa papa foo ko tegul kenn ak say waajur, loolu mënta romb sëriñ.
Dëgg la.
Waaye boo jëlee lépp teg ko ci sëriñ, sa jabar ñu laaj la ko addiya, oto bu rafet ñu dawal ko, kër gu amul xool ak mosoo gis kër sëriñ bu amul kilim.
Wala ñu tas loola sa ba takk xale bi.
Kër sëriñ bu amul kilim da nga ko mës a gis yow. Oto bu rafet, oto yi day sedd, xale yu rafet ay takk, loo rafet rafet.
Waaw, day oto yi day seet. Dëgg la de.
Gisoo bu ñu ñaanal jongo ma dañuy téye loxo yi ñaan ko, ñaan ko, yow di ko bës naan ko cër na la Yàlla dafa jàmm.
Di ko bës.
Sëñ bi ndeysaan raar boor laay bopp bi ñu ngi sàcc plaisir normal, bopp awra la, sëriñ du laal bopp awra jigéen.
Dëgg la de.
Waaye sëriñ yëpp seen ñaan duñ jàpp ci ay tànk, duñ jàpp ci ay loxo, bopp lay ñu ko jàpp te sa bopp bi ñaanal la, xool sa cheveux yi roqos plaisir bi ñu ci am ñoo ko xam. Man de sama jabar bu neen day sëriñ da koy ñaanal tey doo ko dolli barki alxuraan. Waaye jox ma sa soxna sa addiya, addiya kay xaaj da cee doy, wala suuf wala ceeb.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la de. Dëgg la de.
Waaye li gën a neex lay addiya muy lay laaj addiya muy jigéen, jigéen la dañuy laaj addiya ak kër gu rafet, oto bu rafet.
Dëgg la.
Mosoo gis sëriñ bu laaj addiya muus wala xale bu jigéen bu jeex.
Dëgg la.
Sëriñ dëgg day fekk jigéen ju bon ju xamul dara ñu jël ko addiya def ko soxna, defar ko ba mu baax. Waaye xale yu rafet rek lay day addiya, xale yu rafet kay boo laaj addiya yow kay sa addiya man na.
Dëgg la. Waaw, dëgg la de.
Ah, sa njaboot taalibe noo koy xoolee di ko jël.
Waaw, sa jabar taalibe sax noo koy xoolee nag.
Xanaa xamoo des fois taalibe mere sëriñ mere boo xam ne yow ma ko Yàlla la Yàlla atte, te day jël jabar ji te doo ci mën dara, dara du ko ci mën, di ko sàkku 24 heures sur 24, di ko xéewaloo, di ko te nga gis sa jabar nga xam ne kii yaa ko tax ci farata ak sunna muy fanaan la sa sëriñ te doo mën a wax, doo mën a jaay.
Dëgg la.
Man yéen a gëm yooyu amul, yéen a gëm yooyu man gëmatuma ko ci àddina.
Wax
Sëriñ dëggantaan njaay, billaahi wallaahi wataalaahi, moo gis xale bu rafet rafet jël xale bi jox ko taalibe ne ko jël ko addiya.
dëgg la.
Kii waxoon jël ko addiya, waaye kii joxe addiya jox ma ko addiya ak jël ko addiya bokk.
Moom ko waaw
Sëriñ yëpp du ne jël ko addiya, jox ma ko, jox ma ko addiya la ñuy wax, jox ma ko addiya, jox ma ko addiya.
koy jël addiya sax su amul jëkkër, su amul jëkkër sax mën nga ko jël addiya.
Waaw, waaye comme jëkk lañ lay addiya, boo jongomaa nag ak sa am taat jongoma se nga xonk coy addiya ni la ko laajee moo baax. Ah sin kay seen ndaw si kay yitte woon naa ko jox ma ko addiya. Nga ko sëñ bi jël bëgg man de ku ma ne sëñ bi jox ma addiya naa ko ba wax dinaa tegal sa bopp, waaye ma ko sëñ bi naa la nokk nokk yoo xam ne dus naa la nag, waaye ba ma ko laajtee naa la nokk nokk li ma sa nokk duul fii man ma ne ko loolu laay wax de. Waaye jox ma ko addiya nga yëkkati ak sa xott yu weex ñëw ne ko amul solo sëñ bi, ah jox naa ko addiya.
Waaw, day rek.
Addiya boo xam ne lislaam takk ko, diine takk ko, dara takk ko, nga jël jabaru jàmbur di ko def lu ne. Des fois taalibe mere sëriñ mere boo xam ne du ci mën a wax, du ci mën a lenn, mais ku ci mere sa sëriñ sa jabar addiya, loolu xoolal diine yow la gën a mën a àndal ci àddina. Loolu Yàlla bëgg ko, yonent bu kenn bëgg ko, kenn bëgg ko ci àddina.
Dëgg la de.
Yu xeex leen ko ngeen jooy ko. Man gis naa ku jabaram, ku jëkkëram laa wax, ànd ak moom Europe, sëñ bi fekk ko Europe ne gëm ko gëm goo xam ne gis jabar ji ci kër gi, sëñ bi nangootul génn, te sëñ bi doon def ay conférence, nangootul génn ci kër ga.
Waaw.
Bu sëñ bi liggéeyee, bu waaj liggéeyee, sëñ bi di xool di ci waañ bi, Ba ëmbal xale bi. Jëkkër ji gis xale bi biir bi rek mu foo daw fi borom biir bi di jur rek di fi borom. Xale bi jékki-jékki ne ko damaa mu ne kul ëmbal, mu ne ko sëñ bi. Su waa ji ñëw ne ko waa sëñ bi ma jabar dafa war na lor. Mu ne ko déedéet, baatin bi la li moo ko doon sànni, waaye moo ndakate moo ko ëmbal, moo nekk ci biir kër gi, moo ko ëmbal, moo ko def lu bon. Baatin daa mën a ëmbal kenn.
Baatin de du ëmbalee jaaxal na ma.
Baatin di ëmbal ñaan rek, baatin daa mën a ëmbal kenn. Noonu ñoo gën a caga ca Tey ñebbe ak thon ak mayonnaise.
Lis tey loo am? Ak lan? Ak ton. Ak mayonnaise.
77 442 17 03.
Mais Liss, dimanche da ngay jaay?
Dama koor lépp laa jaay. Koor dimanche Sidi Diop fi ñëw.
Tëbaloo Sidi Diop ah.
Sidi Diop mooy sama invité d'honneur dimanche. Sidi Diop mooy sama invité d'honneur lundi waali.
Lundi waale.
Lundi waali dimanche Sidi Diop. Waa suba teel yëpp fi lay ndogoo suba dimanche, fi lay ndogoo suba incha allah.
Incha allah.
Sidi Diop incha allah dimanche fi lay ndogoo bu soobee suñu borom.
Ñu jox rendez-vous gars yi si kanam tuuti.
Waaw, ñu wàcc ma xool jagoor ci kanam ndogu ba. Di bërëbu sama liggéeyukaay, bërëb bi ma tuddee Mouhamed Ndiaye Gaynde.
Koyte.
Su ma ñëwee heure bi sama xel day nekk ci moom, parce que nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku am yërmande la, nit ku mën a def social la.
Dëgg la de.
Su ma ñëwee bërëb bi sama xol bi day sedd, sama xol day naat, sama xol day am mbégte, sama xol day am jàmm, day am yërmande. Muy Mouhamed Ndiaye Gaynde.
Mais yéen a ko war a téye nag de. Da ngeen di ñëw ni téye ko gaañ jox ko benn.
Social boo koy gis wala boo koy dégg te ñëw ci Mouhamed Ndiaye, li tax bés bi nekk bés bu rëy ci man, dama ko tuddee Mouhamed Ndiaye Gaynde, muy place bi may jaay ñebe, ñebe bi Mouhamed Ndiaye, ton bi Mouhamed Ndiaye,
Daay téye.
Mayonnaise bi.
mayonnaise Mouhamed Ndiaye. Non non non, bu ko téye, kii sama rakk la, kii teewul la kenn, demal fële, looy teewuloo kenn yow. Waaw, di Mouhamed Ndiaye Gaynde di jàppale Mouhamed di bés bi di bis place bi te place Mouhamed Ndiaye Gaynde, muy ku ma fonk, ku ma yërëm, ku ma bëgg, di def social bu rëy rek.
Non, yow teel la, yow lawaali teel da koy kii nii rek, après da ngay wax yow. Teel ma nii rek, après yow da ngay wax, yëkkati ko ci kaw.
Moo tax béréb bi ma tuddee ko Mouhamed Ndiaye Gaynde la tudd, borom Thiès. Waa Thiès yëpp war a mànkoo ak niñ ko bëggee, niñ ko bëggee. Bu woote woon maire da koy am, su woote woon président da koy am, su woote woon élément da koy am, su woote woon xar sax da koy am, parce que Mouhamed xar yi xam nañ ko, muus yi xam nañ ko, petit cola yi xam nañ ko, ndiir yi xam nañ ko, jonkin yi xam nañ ko, fasekaar yi xam nañ ko, majo tax xam nañ Mouhamed Ndiaye Gaynde borom Thiès, ku baax, ku am yërmande. Waaye nag damaa doon def samay tànk pédicure, am benn waxtaan ma fi romb, waxtaan woo xam ne yaa ko waxtaan yow ba jàng fi ay xasida, loolu laa dégg.
Lan la wax?
Te bërëb bi bëgguma kenn wax ci ay kaf, man kaf laa woote. Woote moo fi ay waxi tarixa, woote moo fi ay waxu diine, woote moo fi ay waxu lu sensible, parce que bés bi, parce que fii ma ubbi nii yàgguma fi, place bu bees la, te borom kër gi mën na doon murit, mën na doon tijaan, mën na doon leneen leneen. Fii daal dama la fi indi pour ñu liggéey man a yow. Indi ma la pour nga jàng ay xasida, indi ma la pour nga wax ay fi nga doon fanaan ak pour dañu liggéey kaf. Waxi murit dafa sensible. Journaliste yi di la jël dañ lay dugal, bu dugg amee dañuy jàpp seen ñàmbur, seen fii mooy daw. Bu lee da ngaa bëgg kenn ko ñu bañ laa fàtte, kenn du la fàtte, parce que fii ngay liggéey.
Mais est-ce que mënul xasida yi tamit?
Déedéet, fii du bërëbu xasida, fii bërëbu lekk kaay la, fii bërëb boo xam ne pour kaf la. Xasida dafa sensible. Waxi murit yi seen wax du doy. Murit yi da lay defal 72 heures la lay defal.
Dëgg la de.
Buñ la ko defaree, murit yi ñoo ëpp ci àddina. Buñ la ko defaree, bu la wala ñu sànni la ay kurus nga génn àddina, sama njaay mi fay wala ma xeewi leneen a xeewi. Non, kafa ma de, lii may liggéey nii ci la tabax ay jumaa, ci la tabax jàkka, dimbali ci nit ñi, la tabax ay kër, dimbali sama bopp. Mun nga cee waxi murit ñu sensible, ñu kurus ma ma xeewi.
Dëgg la de.
Yow moom xaw ma xeewi nga, xaw ma xew, xanaa xew da ngay gën a xeewi. Bàyyil waxi murit, ñii da lay dugal. Yow nag yaa wax say wax, wax jaa ngi nii, bu la neex nga waxaat ko, waaye man daal samay wax fekkew ma, yëgu ma, tinu ma, gis naa daal mooy ay waxam, moo tax ba koo leeral pour Sénégalais yi xam ne may wax fekkew ma, ba muy wax fekkew ma, du dëgg. Bu la neex nga leeral la sa bopp na yow.
Waaw, noonu loo wax yow, noonu loo wax loo yëkkati woon?
Non, benn xasida laa yëkkati woon.
Mi ngi nii waxal, yaa ko wax kay.
Benn xasida laa yëkkati woon wala du noonu.
Waaw, yëkkati ah xasida gars yi ñoo
Idaali laaj ko, Idaali yow mi am fit, mi ngi nii laaj ko.
Waaw, yow da nga ne maanaam daa am loo def ci kër Serigne Saliou ba léegi.
Kër sëñ Saliou man dama faa daloon màggal.
Dafay leer.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Dama faa daloon màggal laa wax. Xam nga kër sëñ
Kitar kitar taki taki grar
lii am mbër la.
ata la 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 la.
Mais lii mbër la.
Waaw, nga ne lan yow, nga ne lan Waly Ballago loo wax?
Dama faa daloon màggal. Ku ñu wax sëñ Abdou Gora Mbaye dañ ko doon jox bisu Xelkom yi.
Waaw.
Moom lañ dalaloon. Xam nga nekk fa ak taalibe yeeg yëpp, am nañ fa secret yu bëri.
Booy lekk sa ndab sax boo waxee alhamdulilah lazi xayri sira bil wax daa waxaat naar ndab li lu lay rolor du ci nekk. Xam nga bant bi sëñ Saliou doon yor néeg boobu lañ ko tegoon, man dama si doon barkelu.
Salaamaaleykum. Sama xarit bi kenn du Pawlish.
Xam nga
Alaaji Pawlish.
xas da sëñ Tuubaa yi jàng nañ ko. Lu si mel ne bu ne alhamdulillahi almujibi sil qadar man xarsano fadan bi laylatil qadar alhamdulillahi almujibi sil qadar man xarsano fadan bi laylatil qadar muxaasiman lisaani qaf fi daari hata qadat xayral min alfishari suma salaatu wa salaamu abada ala allazi xayral bariyati bada muhammadil walali wa sabil kiram ma safira da min al kitab haza wa inni yawma sistimtari min alkarim min kullama awtaru
Ndeysaan. Ndeysaan. Mais da ngaa yaakaar yow kese yaa jàng. Jàngoo de, man jàng.
Waa léegi nag yow léegi xaa doguma la nga baal ma.
wasalliyan xayra
Léegi yow Yàlla defal na li mën nga lii, looy ñëwee ci zaahir bi doo dem ci lii nga xam ne mujj gu rafet ngay am, lu nga xam ne boo dee sunu borom da lay dimbali.
Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, Elton ñëw na, baru sëñ Mor Thiam ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, Elton bu ñëwee dina neex, Elton bu ñëwee dina neex, jëjëjëj, Elton bu ñëwee dina neex.
Ah eto xaaral
Ma naan leen waaw, inshallah dinaa fi ñëw ndax c'est Pawlish, lii dafa neex lool. Pawlish sama waay la, Pawlish dama ko bëgg, sama xarit bi moo bëri jom lool.
ndeysaan. Yow léegi place bi dama ko tuddee Mohamed Ndiaye Gaynde,
Mouhamed Ndiaye Gaynde.
nga xam ne day def social, moo dàq def social.
Elton tel
Ah waaw.
Léegi nag yow dama bëgg nga jël sa lépp jox ko Mohamed Ndiaye Gaynde, mu laa tuddee place bi, moo dàq def social, am na yërmande, laabir na, xolam rafet na, jullite moom rek laa gis ci kilifa.
Mouhamed Ndiaye Gaynde. Waaw. Kenn du moom.
Boo duggee borom gis ay kaamil te da koy tari ba mu jeex. Di nga gaynde dégg
Mais Mouhamed Ndiaye dafa ko war a commencé ci man, parce que ku ne xam na ni faxeer laa man.
ñun ñëpp ay faxir lañ
Waaw, non, man dëgg neexul, faxeer laa, parce que man li may lekk c'est incroyable.
ma ah
Man rek maa fi yor, man maa fi mesuré 4 mètres 50, sama loxo bi 3 mètres 95. Ma judd 2012, namp 9 ans, di lekk spaghetti 16 500, pomme de terre baxal 11 500, pomme de terre frite 12 200, 30 omelette, 8 nenu baxal, mayonnaise 3500.
waaw ah Cheikh Mbacke jox la ko ah.
Te sama biir bi 9 mètres la xóot ci biir, yaatuwaay bi 4 mètres 40.
biir 9 mètres.
Kon kooku faaw mu def mais
Sa dépense yombul, waaw, foog ñu la jox.
Léegi nag bés bi ah bisu ngëneel la, bisu sunu borom la, bisu jullit la, muy shaw Ramadan, muy weeru ngëneel.
waaw, bisu ngëneel la. Dëgg la.
Di jàllale message sunu papa joo xam ne dafa nekkoon ci dëkk bi, di def lu baax, di wax lu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nit ku ree wala ku am humour tey ci moom nga ko gisee, nit ku am mbégte ci moom nga ko gisee, nit ku dem ba am ñeme di def humour,
Ndeysaan. Ndeysaan.
Naa seen yaa ngi cool.
di wax, di jooyloo président yi, di reetaanloo président yi, te Yàlla def tey mu tawat, muy sunu papa Kouthia.
Ndeysaan.
Maa bëgg sénégalais yi ah ñu xaara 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 dafa sérieux ah.
Ñu ngi koy ñaanal, oh, ñu ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Damaa bëgg sénégalais yi bàyyi ko xel, parce que damaa toog tey sama xel ni yar ci moom, amaana nit ñoo koy fàtte.
Waaw.
Te Sénégal dafa am lu ñu bàkkoo, boo feebaree fàtte nañ la, soo deewee ñaari yoon la lay ñaanal, su la jàppee ñaari yoon la lay seet si, soo amee tolof tolof dañuy waxtaan ci yow.
Oh, ndeysaan.
Waaye koo xam ne dafa nekkoon di def humour, sénégalais yi bàyyi ko xel, mu amoon yërmande ci nit ñi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey ñu mu defee humour moom la, bu ñu amee mbégte ñoom la, bu ñu amee am fit bay téye micro tey bu kenn ci àdduna, muy Papa Kouthia.
Ndeysaan. Dëgg la.
Dafa feebar, dafa tawat. Bu tawatee ay kilifaam, ñi ko yoroon, ñi ko yiiroon, ñi ko aaroon, ak képp ku ko mës a reetaanloo wala ku mës a reetaanloo ci àddina, dafa am njaboot. Te nit ki boo tëddee sa léppay taxaw, nit ki soo feebaree sa léppay taxaw,
Ndeysaan, ñu bañ ko fàtte.
Dëgg la.
nit ki soo defee sa léppay taxaw. Nit boo nekkee nit yoroon famille, teewoon famille, boo jooyee famille bi jooy, soo reetaanee famille bi reetaan, boo leen joxul du ñu lekk, soo leen joxul du ñu naan.
Kon na ko ñëpp ñëw jàppale. Ndeysaan.
Courant dafa yokk, ndox dafa yokk, ceeb bi dafa seer, kër dafa metti, luyaas ku amul kër amoo leen, weer ak weer dafa jege.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey nga tawat, na ko nit ñi bàyyi xel, na ko sénégalais yi bàyyi xel, parce que nit la koo xamoon na tey bu nit ñi reetaanlee moom la, Bu nit ñi café ñoom da ngay gis kilifa boo xam ne kenn mësu ko reetaan loo, tey Kouthia reetaan loolu la.
Mais Baye Sall, waaw,
Tey bu feebaree na ko ay na ko musiciens yi ah yéen ñuy def lu baax lu baax. Xam nga fan la commencé ah? Nit ki tawat, nit ki feebar nga jàpp.
nga jàppale.
Baax du ngisal, baax du wonewu, baax du yàlla tere. Yéen a ma commande loolu, yéen la ñii ñoo ma commandé woo 50 cent ji.
Bàyyi leen ni ngeen def.
Jële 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 bala ñoo dem.
Ñii la, ñii la, ñii la. Essayé commande na. Baax du ngisal, baax du wane. Waxu nga baax lan la? Nit ki tawat nga yoon nànk ba ci këram, yóbbu ko hôpital, faj ko te nit du ko yëg. Des fois nit dëkk day feebar, ñu lay ketal. Ketal bi pour lan la? Pour ngistal. Des fois nit joxe 100 000 francs, 100 000 yooyu mooy faj ki feebar. Des fois nit di jox 30 millions, 30 millions yooyu koy rey parce que ngistal la ko joxee. Des fois nit feebar feebar goo xam ne ñaar dërëm a koy faj, ñu ketal ko mu am 60 millions, 60 millions koy rey parce que nit des fois mu joxee xol. Xanaa xamoo kii liggéey yore dërëmam boobu, ñaqam boobu, jël ñaar dërëm boobu jox ko ci feebar, parce que yonent yàlla wax dërëm boobu mun na koo faj ba at day tane. Nit ki mën na feebar, 60 millions di ko faj, ngay ket 60 millions pour ngis sël, 60 millions yoo koy rey.
Yaa mën a wax dëgg. Barke Serigne Touba.
Nañu bàyyi xel, al àdduna day jeex.
Dëgg la,
Nit koo nekkoo ci média bay liggéey ak moom, yàlla def mu feebar, na ko nit ñi bàyyi xel, na ko nit ñi yërëm, na ko nit ñi fàttaliku.
dëgg la,
Baax du wone wu joxe fu la neex, bu la wooyee nga jooy joxe say millions di ko wane ci pasar pasar, loolu du baax, loolu puukare mun tawee ci loolu.
dëgg la,
Kouthia mi feebar, waxaluma, waxul ma waxal ko, buggul ma waxal ko, amul dara ma waxal ko. Man maa xool ne ñun ñi ci moom la ñuy rootee, ci moom lañ doon xool ba yàlla def ñu nit ñi xam ju. Kon na ko nit ñi bàyyi xel, na ko nit ñi xam ne ni nit ku tëdd at mënoo jóg, boo jógee da laa jugal, soo lekkee da laa lekkal, soo naanee da laa naanal. Na ko Sénégalais yi bàyyi xel. Xam nga luy baax? Nit feebar, Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, Waly, Youssou Ndour, yéen ñi suñu borom dimbali, yéen ñi suñu borom dimbali, yéen ñi ci borom may kattan, yéen ñi ci borom dimbali, yéen ñi ci borom may daraja, dimbali leen, dimbali, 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 dimbali leen ma ngir jëm rasul.
Laal nga sama woykat bi de, Alaaji Waly Seck, kenn du moom ci réew mi, le chanteur du peuple.
Man nag du ma ketal kenn, du ma ñaanal kenn, yoruma live di ketal kenn. Man sama voix bi laa am. Jamono dafa naqaree waxee, mën naa jël sama ki di ko ketal am ci 100 000 francs, yu foog am naa 60 000. Waxuma kenn jox ma, waaye ku ko am ngeen numéro am, xam ngeen ko. Koo daa metti, dafa am njaboot, am jabar, am yaay, am papa, weer ak weer dafa jege. Yéen ñi dimbali nit ñi da ngeen di wane baax, te baax mooy lépp. Nit ki feebar ngeen dimbali ko, baax mooy nit ki feebar ngeen fekk ko këram, bu kebala tàkk, bu dara tàkk, ngeen dimbali ko, faj ko mu wér. Yàlla nag mooy xoolal, mooy xool li ko neex. Feebar yàllaa ko yor, dee yàllaa ko yor, waaye def leen ci seen ñaq, ñaq boobu mën na koo jugloo. Ma loolu la amoon lu may wax. Wasalaam.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.